Nañ jàpp yóbbu gi rek. Mais werante boobu artistes yi di ci werante.
Mun na ñàkk.
Du comédien noonu lay def. Ñun ñii de dañ daan nekk ci école. Si dañ daan nekk ci école bi. Xam nga?
Waaw. Neen daa nekk ci école bi, waaw.
Dañ daan nekk ci école bi.
Waaw.
Di jàng théâtre. Xam nga ñu lay wax nii la théâtre kat war a doon, nii nga war a mel, nii nga war a mel. Nekkul nii lañ ko jàngee woon quoi. Wax dëgg
Da nga yaakaar li ñuy def dafa wàcce lu bari.
Dafa wàcce lu bëri. Ba pare lii sax mun naa tax keneen ku sa doom bëggoon cee dugg nga ne ko déedéet. Parce que waxante bu ñaaw boobu daal waru ci am. Aadama moom du bàyyi wax ju ñaaw. Du dëgg. Waaw. Diw dafa ëmboon yàqu ko yooyu moom mënul toog ci Europe xam ëmbut yàqook yàquwul. Nit da fenkat ni moom moo ko ko fen mu génn fenaat ko rek. Loolu dong la bu dee sax am na. Parce que yàgg naa yàq der.
Waaw.
Miin na yàq der. Eva tamit bu doon maay moom dinaa tontante ku ne ba mu des aadama.
Waaw, tout à fait.
Wax dëgg Yàlla loolu la rek. Waaw.
D'accord, Jimbori, loolu mun ñu ci woon ñàkk bañ a wax. Ndax lu bari def nga ko ci wàllu théâtre. Kon bu baaxee dañuy toog laaj la ci feebaram bi ak coow li nga xamante ni après amaat na ci. Buñ jugee foofu nag, dañuy dem ci démb concert Azalaïk hôtel bi nga xamante ni Wally Seck mën naa ni moo fa doon tëgg wala boog dañ ko fa woowuloon pour mu def fa li nga xamante ni moom mooy way fa. Naam nag ñu ngi dégg wax ñi naan dañ ko ñëw arrêté ndax police am na sax ñu naan bu minuy jotee ak yooyu noonu dañuy arrêté yooyu, am ñu naan dafa SODAV boog da ko yëgut ak yu demee noonu. Ku la xam-xamee la Wally Seck ndax yàgg digganteeg yàgg ñooñu yàgg na. Ci Thione Seck ba ci ki nga xamante moom mooy jaaga di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana ak ñoom moomeek ñooñu ak Papa Thione. Mais tey boo ñu amoon loo ñu doon leeral ci li xew démb ci hôtel Azalaïk, lan nga ñuy wax, Jimbori?
Xam nga démb.
Waaw.
Wally Seck dafa tàmbalee jël loo xam ni moo ko moom. Démb.
Démb dafa tàmbalee jël li nga xamante ne moom
moo ko moom lu mu bàyyee woon ay nit.
Maanaam.
Mooy ni mu wax la ne man fii nga may teg. Foo xam ne balaa mu laa wax ni fii nga may teg, yow da nga ko faa war a teg balaa mu laa wax fi nga ko war a teg. Tey jii dafa am promoteur bu ko indi.
Waaw.
Da ngay wax ak promoteur, promoteur bi wax ak Wally Seck.
Waaw.
Est-ce que mënul nekk? Mais boo jéggee promoteur bi ñëw ci Wally Seck, yaa ngi koy tooñ.
Problème aussi.
Ba pare Wally Seck image lay liggéey. Léegi bu fekkonte ne tey ñi sol tenue dañoo soloon jasineer ñetti morceau, est-ce que Wally dina mer?
Déedéet.
Mais li ci dugg moo tax mu mer. Parce que du loolu mooy defar image am, da koy yàq.
Kenn xalaatu ko woon.
Non, xoola xoola.
Xam nga ñu yéeg.
Xoola si l'islam sax.
Waaw.
Lépp looy liggéey ba. Lépp loo xam ne Waaw, lépp loo xam ne boo koy liggéey te bu la nit gisee tiit, xoola loolu da nee nañu nëbb ko.
humiliation la en fait.
Moo tax mun nga dem Europe ba génn Europe nga am xaritu policier doo te doo xam ne kii policier la.
Maanaam ñi tas kii bi dañoo war a ñëw civil, yow noonu nga war na.
Mooy yoon.
Mais comme tenue bi ñu takk da nga jàpp que dañoo humilier Wally démb.
Non, image boobu daal bu taxaloog image Wally te nekkul sécurité.
Waaw.
Image bi day salteel. Wax dëgg Yàlla. Ba pare Wally Seck nga jox ko gëdd, est-ce que warul nit jox ko gëdd?
Dëgg la de.
Parce que tey nekkatu fi ku ndaw. Donte bu tuutee sa kanam. Ay atam néew. Am na lu ko Yàlla may cër boobu jox ko ko. Yaa ngi dégg? Parce que genn wàllu réew mi tey am na ñoo xam ne boo ubbee seen xol fekk fa Wally. Lu mu néew néew. Du dëgg. Léegi ndax loolu nit nag foofu ngay xoolee joxe ko cër foofu. Moo tax démb ma ne la dafa am lu xam ni moom moo ko moom, démb daf ko commencé jël di ko delloo ci boppam.
Moom Wally.
Waaw.
Mais
parce que xam nga lu tax mu delloo ko ci boppam?
Ok.
Parce que moo mujjee wax leen ni moom ku sa biir xotteeku doo doyee dugub dara.
Waaw.
Parce que xam na ni moom amatul dara lu ko wër lu koy mën a Fankal.
Loo ci def protéger.
Moom nag day taxaw défense su boppam. Mooy mu ne wax leen ak ñee ñu wax ak man affaire bi fin, mais pas ñëw si man. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, mais Jimbori, ku mel ni Wally, est-ce que mënuñu woon xaar wala bu fekkoon ñi naan staff bu baax am na ñu naan amul staff bu baaxut ak yu demee noonu. Mais ku mel ni Wally, est-ce que loolu war ko woon mën a xalaat avant ñi dem moo gën niñ ko def démb fekk ko ci kaw scène bi wàcce ko?
Waaw.
Waaw, loolu tamit.
Waaw.
Est-ce que nekkul tamit ak ci image Wally?
Waa, xam nga tey Waa, xam nga tey.
Amul problème staff aussi bu baax. Waaw.
Su fekkoon man xam nga Wally moom ñëwal way rek lañ koy wax mu ñëw way. Est-ce que xam nga loolu?
Am na ménageur, am na yëpp. Du dëgg. Man de bu doon man la ngay engagé Waly, dinaa ne la Waly bala moo génn kër gi dinaa la laaj lan mooy la lan mooy affaire bi, ana autorisation bi, ana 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 nga wan ma ko mu dem.
Waaw. Di nga ma wax lu leer. Tout à fait. Affaire bi. Lu xew démb moom vraiment, waay.
Yaa ngi dégg, mais lii du benn yoon lañ ko mus a def, mus nañ ko def Kumba Gawlo aussi. Fekk ko muy tëgg soirée, mais boobu Kumba Gawlo la ak Sodav ak BSDA ak BSDA.
Mu tëgg ñu ne ko wàccal.
Du dëgg. Mais bii kii Sodav la ak promoteur bi, mais du Sodav ak Waly Seck. Bu doon Sodav ak Waly Seck, waaw.
Waaw.
Waly la, coowal Waly la.
Waly la.
Mais Sodav la ak promoteur bi, mais du Sodav ak Waly, déedéet. Bee Kumba Gawlo woon la ak BSDA.
Ak sa ak BSD, waaw.
Ñu ñëw arrêté affaire bi. Waaw. Promoteur bi tamit joué na si, mais ñi leen fekk si tamit, yaa ngi dégg.
Waaw. Moom moo war na xool.
Ñooñu tamit dañu war a génn leeral ndax fi ñu nekkoon moo amul sécurité wala lan la, wala dañ leen di fay wala nangam nangam affaire yooyu.
Te wala yoon.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu la quoi.
D'accord.
Mais Waly Seck moom ay affaire am dafay gaaw trop pour ay noonam wékku si bëgg ko yàqal.
Di ci wax, waaw. D'accord.
Te tamit Waly Seck, ma wax la benn affaire. Bépp mbindeef si kaw, bépp mbindeef buy dox si kaw suuf, Waly ragalu la.
Ci kaw suuf.
Yàlla la ragal, Yàlla. Ku ragal Yàlla la ragal, Yàlla. Mais ragalul mbindeef muy dox. Man maa la ko wax, am na fu ma ko teg. Ak ngëm yàllaam moom loolu la gën a ragal. Moo tax démb mu wax leen wax boobu mu leen wax. Xam nga tey en tant que artiste mu taxaw ne la man fii sama lii la, sama laa la imposé, nga gis dënnam tàng. Xam nga loolu def artiste bu tolloo foofu rek mer na. Comme li mu wax. Du dëgg. Mais yow tamit mi nga xam ne nii yow yaa ñëw ci kaw chaîne bi, est-ce que yow war nga ñëw foofu? Ba pare est-ce que war nga fekk mbooloo muy def loolu?
Mbooloo
Mun nga fekk sax bu njëkk ba dañ daan fekk parce que yii da daan am.
daan am.
Mais ñooñu dañuy ñëw déglu son bi ba son bi wàcc, ñu ne la bii bu jeexee, son bii bu jeexee bu acca nañ arrêté.
Xam ne dernier morceau, waaw.
Mais munoo fekk son muy dox nga ñëw di ci dugg. Xam nga yooyu tamit beneen affaire la, dafa ñaaw.
Waaw, beneen affaire la.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord. D'accord, Jimbori, nee naa la émission bi moom mooy na leer.
Waaw. Waaw.
Waaw, na leer moom bu ñu ko waxee lépp daa war a leer.
Mhm.
Bu ñu duggee ci politique bi leeral nga ko nañ, rawatina ci Wally Seck bi.
Mhm.
Ñu bari nag amoon nañ kumpa, yaakaar ni lan moo tax ñu wàcce Wally ci sur scène yooyu, promoteur bi, waaw, loolu, waaw, moo fay, waaw.
Mhm. Non, promoteur bi moo fayul quoi. Dégg naa moo fayul Sodav. Léegi ñooñu ñëw na ko fayuloo, da ngay arrêté.
Waaw, da ngay arrêté.
Waaw, da nga war a arrêté. Mais am na ñoo xam ne dañuy dem naan état bi ñoo ñëw pour xeex ko, naan ko minuit na affaire yi yam, bëgg cee diaboliser affaire yi, dugal ci Waly, def ko jaasi, bëgg koo def xeexukaay.
Kon loolu leer na. État beeg pour rek, waaw.
Waly du xeexukaay quoi.
Kon loolu leer na naññi.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu la quoi.
Méngoog nag émission bi na leer.
Waaw, Waly nag li ko ci naqari mooy li ñëw ci kaw te amu fa wàll.
Waaw. Ci kaw te am fa yoon. D'accord.
Loolu kese la, xam naa moo tax mu gis boppam. Ba pare même bi muy génnaat, gisoo defaat na acte bu nice, ñooñu bëgg a wax mu ne non non, nañ respecté hôtel bi demaat parce que bugg leen a yàqal seeni client.
Waaw. Nañ respecté hôtel bi. Tout à fait. Dëgg la.
Tamit ku am na esprit de partage. Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu la daal, waaw.
Ok. D'accord. Jimbori, fii jeexalee nag, yaakaar naa ne foofu la ñuy jeexalee waxtaan bi. Mënuñ cee bañ a ñàkk wax, maanaam waxtaan.
Mhm. Mhm.
Démb ki nga xamante ne moom mooy Diarra Diaz, maanaam nekkoon soxnawu Bass Thioung, dafa def démb sortie bu am solo fii Feeling Dakar moom ak Aïssatou.
Mhm. Mhm.
Émission bi yaakaar naa ne ñu bari seetaan nañ ko.
Mhm.
Aussi tamit ñu bari xam nañ lépp rek li nga xamante ni wax na ko rek leer na ko, maanaam te ni muy waxee nga xam ne que am na fu mu teg ki nga xamante ni moom mooy Bass.
Mhm.
Sortie Diarra bi, ban jàng nga ca am? Na sax ñu naan waru woon génn. Ban jàng nga ci am?
Waa xam nga Jaara photographe photo wu ko,
Waaw. Photographe photo ko.
noonam moo ko photo.
Waaye.
Xam nga photographe boo xam ne am na këyit, nekk professionnel, noonu mu ko.
Waaw.